Beaucoup. Jërë ngeen jëf ci ànd bi nga xam ne rek yéen a ngi wéy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar TV. Dañu wéy également di des ci président de la République. Moom démb ni que ni mu ngi woon foofule ci Touba, dem également ci ki nga xam ne moo di le khalife général des Mourides, waaye ci ki nga xam ne moo di porte parole bi di Sëñ Bass Abdou Khadre également dénk na ko rek xam ne ni jàmm réew mi ci loxoom la daal di nekk.
Fu ñu yeewoo fu Sénégalais nekk.
Mu doon ay kàddu yoo xam ne également moom porte parole bu khalife général des Mourides yëkkati na ko, dénk ko le président de la République, Daouda.
Bon.
Ndénkaane la wala fàttali la?
Man de, wax dëgg Yàlla, damay d'accord bu baax a baax si suñu kilifa yi ni nga xam ne noonu la ñu taxawee, parce que réew mi daa soxla jàmm.
Stabilité.
Ñu yeewu lañu nag et ñuy suivre l'actualité. Te ku yaakaar ne da ngay jël sëñ Muntaxa wala jël Touba ngir politiquer ko wala defee ko li nga xam ne moo di bouclier, yaa ngi nax sa bopp. Man li may wax ne xamuñu ne sëñ bi daa yor téléphone ni ñoom, moo am ay conseillers yu jàng ni moom, am ñoo xam ne dañoo maîtriser li nekk di xew ci réew mi. Te kenn du leen jëlloo parti. Dafa am koo xam ne heure bu dóoree rek day war a ji fu mu laa xotu. Dàq na fi Ousmane Sonko, dem jàkkaarloo kilifa bi ne ko li nga ma digaloon def naa ko. Li ma la digaloon def naa ko. Boo déggoo jamono boobu da nga naan waaye diw, est-ce que nekkul ne sëñ bi ko digal ne ko dàqal diw? Nga gis ko mu bàyyi ba monter partem, wax wax yi muy wax ba pare, xëy suba demit. Léegi ñooñu dañoo déglu nañ discours Sonko, déglu nañ discours Diomaye. Xam nañ jamono gii kan moo bëgg jàmm am ci réew mi ak ku bëggul jàmm am ci réew mi. Te xam nañ ne kenn du leen bu bawoo ngir def ëllëg li nga war a def. Léegi nag bon, jàppal ne kàddu yi mu yëkkati nekk na kàddu yoo xam ne yoo jata bàyyi xel la. Man nag mooy li may laaj mooy est-ce que dinañ déglu kàddu yi ñoom? Te damay laajte waat leen mooy ni ñuy solee seen dàll di dem ci sëñ bi chaque jour, est-ce que bis dina ñëw ñu solee noonu seen dàll dem? Et est-ce que ëllëg sëñ bi du leen woo ñu injoignable? Parce que li ñu bëgg ak li sëñ bi bëgg dafa wute. Li Ousmane naan li xew atum 2021 ba 2024 bëggatuma ko ci réew mi, de même que Serigne Mountakha li xew ci réew mi atum 2021 ba 2024 bëggatu ko ci réew mi. Waaye am na ci kenn xoo xam ne ñi mu àndal bu ñu señoon loolu day xewaat ci réew mi. Boo tax nga dégg kàddu yi ñu naan nit ki am na noo xam ne waroo ko waxee, parce que boo ko waxee dina la tontoo ni ni mel. Te dégg nga li ñuy wax mooy sa diggante yow ñàkk jaaroo ci politique mënta jurum fitna. Parce que Ousmane moment bi nga xam ne yëpp àndatul Diomaye ci politique, mosoo dégg Ousmane yëkkati kàddu goo xam ne kàddu fitna la lay doon, waaye kàddu jóg pour xeex wala kàddu pour attaquer ko. Waaye boo dégloo keneen ki par rapport ak ci ay sorties yu ci bëree bëri, da ngay sentir ne am na leneen lu mu bëgg lu dul liñ ko digal. Léegi nag ñëw nañu, ziyaar si nañ, wax nañu, sëñ bi dénk na leen ay kàddu. Ndax dinañ jëfee kàddu yooyu?
Ndigal jëfee dañu.
Xam nga mën nga sol sa dàll heure bu la neex, parce que jamono gi da ngaa soxla sëñ bi, da ngaa soxla Touba, mën nga sol sa dàll heure bu la neex di dem. Waaye ëllëg boo gumbee tëxlu.
Nga ne li nga bëgg a def par force da ngay def, ñu woole ne la lii nga jëm baaxul ci réew mi, da koy taal. Est-ce que boobaa bu la sëñ bi woowee di nga ñëw? Est-ce que boobaa bu la sëñ bi woowee di nga jël? Bëgg-bëgg lu sëñ bi, ziar sëñ bi, tout ça c'est bien, mais man dafa am fu may xaare ji.
Ëllëg.
Am na foo xam ne sëñ bi dalay ñaan, dafay wax ak yow pour nga dégg. Am na ñoo xam ne buñ tollee foofu duñu déglooti sëñ bi, te dañuy jéem a atteindre seen objectif, te loolu sëñ bi du ko nangu. Am démb nag dañoo bëggoon nit faree benn wet, waaye wax ya fa jógee kàddu kilifa la. Kàddu yooyu niñ ko ko joxee, bu fa Ousmane toogee, kàddu yooyu it lañ koy dénk.
Sens de responsabilité.
Et démb damay sentir ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh ñëwaat na. Politique la, sincèrement. Diomaye yaa ànd ak Sonko, Sonko àndatul ak yow. Jël nga sa yoon, jël na yoonam, am nga ca parti, téye na partem. Waaye réew mi dafa war a am jàmm. Waaye léegi Sénégal bu ñu toogee, gars yi dañuy jot info yi, dañ naan waa ban parti la ñu teree jaay carte, ban parti la ñu interdire, ban parti la ñu jéem a buntu xatal seen ay li. Ñooñu dañuy xam li xew. Te ñooñu dañuy toog. En fait, xanaa xamoon ne bu ñu demee sax ba dëkk ba di coow, maanaam suñuy sëriñ dañuy jàpp ne peut-être est-ce que amuñu lu ñu lajji, c'est-à-dire ñoom ñi nga xam ne ñoo war a nekk les, maanaam ñoo war a suuxat ci réew bi jàmm. Ñooñu dañ naan est-ce que ñoom joué nañ seeni rôle. Te ñi nga xam ne ñëpp diine la ñor ak seeni noonay waajur ak seeni maam, li xewoon ci réew ma bëggatuñu mu am. Léegi nag ji nga faal koy waxe jàmm, kii ñëwoon démb moom nga war a njëkk a waxal jàmm, parce que moo ngi bokk nga jàpp datum élection. Jàmm moo cee bokk mooy ni ngay defee sa activité politique, nga bàyyi keneen ki def activité politique am. Jàmm mooy nga respecter calendrier bi. Jàmm mooy aussi ñu nekk ci mbir moo xam ne fair play lay doon, pexe du ci am.
Bàyyi ñëpp.
Léegi nag kàddu yañ fa jëlee nga la, waaye nañu góorgóorlu rek sàmm ko te wéyal ko. Loolu nag je ne pense pas que mu nekk lu yomb ci ñoom, mais nañu yónni yàgg. Après di leen ci xam dara bu soobee suñu borom.
Waaw, temps bi yàggatul en tout cas. Mu ngi noonu, moom président également àndoon ak une forte délégation dem foofu lay ca Touba. Le ministre des Transports Abdou Lahad mu nga foon, Khoureychi ak ñëpp ñi nga xam ne bokkoon nañ ci boobule délégation. Ñu jeexale ko rek, Daouda, ak lu soxal moom ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllum énergie di Abdourahmane Diouf, mu nekkoon gan bu mi ngi Marème Ndiaye. Ci noonu nag, excusez-moi, la doon tontu laaju taskati xibaar boobee. Ñëwaat na ci wàllum enquête parlementaire, mu jàpp na daal mbir la boo xam ne yàkkamti na ko trop, waaye yemul foofee, adduwaat na également ci wàllum renégociation des.